أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين.
جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
في اقتراح الرفد لا فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل.
Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kawlax, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci chara bi ñu koy chara.
الفضل لم مقرف
Mbokk yi, bi mooy bindu 13 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel chara, muy leeral firib téere bi nga xam ne mooy Buluuxul Maraam bi nga xam ne al imam Ibnu Xajar moo ci dajale xadis yi nga xam ne moo rot ci atte yi. Ñi ngi tolloon ci baabul aniya, muy deuxième bunt bi nga xam ne ci lay leeral ndab yi. Xam nga ne bunt bu njëkk bi mi ngi ciy leeral ndox yi yiñ mën a jàppe ak yiñ mënta jàppe, ndox yi laab ak yi laabul. Ci bunt bi mu ciy leeral nag ndab yi nga xam ne mooy def ndox moomu, yiñ ci mën a utiliser ak yiñ ci mënta utiliser. Jotoon naa jëkk a jël ndabal wurus ak xaalis, ñu xamal nañu loolu day laab na, waaye nag dafa xaraam nit ñi di ko utiliser. Daa di jël ci dars bi topp mooy lépp loo xam ne dañ ko defaree ay der, ñu xam ca ne bu fekkee ne der boobee daal dafa doon deru loo xam ne buñ ko rendee day dagana lekk, bu fekkee dafa medd ñu jël der ba wulli ko, der booba day daal di doon der bu laab, manees na caa def ndox jàpp ca, manees na caa def ak lekk yi di ca naan, di ca lekk. Tey ñu jëlaat beneen xeetu ndab, mooy ndabul waa ahlul kitaab, mooy yahud yi ak nasraan yi. Ñoom Yàlla dafa daganal seeni lekk, mu ne wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum. Ñi nga xam ne waa ay nasraan lañ wala ay yahud, seeni ñam day dagan ci yéen. Kon ndax seeni ndab ya ñiy lekkee ak di ca naane, ndax yooya ndab day dagan ñu nit ñu di ci lekkee ka naane ak di ci jàppoo ka sangu, wala du dagan? Mu daal ci indi ñaari xadis. Xadis bu njëkk bi muy xadis numéro 6 ci bunt bi, mu ne an Abi Thalabata alxushani radiyallahu anhu qaal qultu ya rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam inna bi ardi qawmin ahli kitaabin afa na'kulu fi aaniyatihim? Qaala la ta'kulu fiha illa an la tajidu ghayraha faghsiluha wa kulu fiha, muttafaqun alayhi. Mu daal di indi it xadisu Imran ibnu Xusayn radiyallahu anhu, mu ne wa an Imran ibni Xusayn radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama wa asxaabahu tawadda'u min mazadati imra'atin mushrikatin, muttafaqun alayhi fi xadisin tawil. Xadis bi mu njëkk indi muy xadisu Abi Thalaba alxushani. Moom Abi Thalaba alxushani dafa wax ne qultu ya rasulallah, damaa wax yow yonent bi ne ko inna bi ardi qawmin ahli kitaab, ñun dey dañoo nekk ci suuf soo xam ne waa ahlu kitaab ñoo fa nekk, parce que moom mii ci boppam xabilaam bi mooy famille bi muy waa xushaniyuun, da ci am ñu bari ñoo xam ne dañoo duggoon ci diiney nasraan yi ndiki noonu ak yeneen arab yu baree bari ci côté Cham bi, foofu daf ñoo bari woon ay nasaara. Moom mii kon ci famille bi yooyu la bokk.
Moo tax mu ne ko dañoo nekk ci suufus ñoo xam ne waa ahlu kitaab lañ. Afa nakulu fi aaniyatihim, moo ndax danañ mën a lekk ci seen ndab ya? Qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa taakulu fiiha, bu leen ca lekk, bu leen ca lekke, illaa an laa tajidu gayraha, mbate ngeen bañ a am, ngeen bañ a gis yeneen ndab yu dul yooyu. Maanaam bu fekkee ne daal am ngeen yeneen ndab yu ngeen mën a lekke, bu leen lekke ci ndabal waa ahlu kitaab yooyu muy yahud yi ak nasraan yi. Bu fekkee ne nag amu leen ko, maanaam ñoom seeni ndab rek a fi nekk, booba nag ngeen mën koo jël lekke ca. Waaye nag faxsiluha, na ngeen ko raxas bala ngeen caa lekke, na ngeen ko raxas, wa kulu fiha, ngeen door caa lekk. Xadis boobu muttafaqun alayhi, mooy al Buxaari ak al imam Muslim yépp génnee nañ ko. Xadis boobu liñ ciy déggee moo di ne ndabal waa ahlal kitaab muy yahud yi ak nasraan yi dana dagan ñu lekk ci wala ñu naane ci wala ñu jàppoo ci, waaye ci kaw ñaari mbir am. Ba ci njëkk mooy ñu bañ a am leneen ndab loo xam ne mën nañ caa jàppoo wala ñu cay lekk wala ñu cay naane. Beneen mbir ba ci des mooy ñu raxas ko bam set bala ñu ko utiliser. Ñaari sart yi yépp nag tekkiwul ne bu fekkoon ne masalan dañ ko utiliser te fekk am nañ leneen ndab, wala ñu utiliser ko te raxasuñ ko, boobaa liñ def day xaraam, parce que waa ahlul kitaab ci boppam day dagan ñu lekk seenu ñam, te xam nañ ne seen ñam yooyu ci seeni ndab lañ koy def. Waaye lii day la gën moo di ne daal danga koy moytu sa kem kàttan, di ko bañ a utiliser ba keroog nga koy aajowoo mu sës fi, te bu fi sësee it bala nga ko utiliser na nga ko raxas. Ndax kat la tax ñu digle ñu raxas ko moo di ne ñoom kat dañuy faral di bari lu ñuy togg sobe ci seeni ndab, wala ñuy naan ay sobe ci seeni ndab. Comme masalan dañuy faral di bari lu ñuy naan sàngara, wala ñuy togge mbaam xoox wala yu mel noonu ci seeni ndab ak seeni cin, wala ñu ko cee yàq. Loolu moom képp ku dëkk ak ñoom da nga xam ne loolu bari na lool lu muy am. Seeni kaas moom li ci gën a bari danañ ci naan sàngara, seeni ndabit danañ ci lekk yooyu noonu muy mbaam xoox wala ay xeeti lekk yoo xam ne dëgganul. Loolaa tax danga koo war di raxas bam set wecci nga door koo utiliser. Kon daal ndab la heure boo ko soxlaa te gisoo leneen ndab loo xam ne mën nga koo utiliser, boobaa boo ko jëlee raxas ko ba mu set, mën nga caa def nag sa ndoxum jàpp wala sa ndoxum sangu nga sangu ca, wala sax bu dee da nga cee bëgg naan nga naan ca. Hadis bi day tegtale saxaaba yi niñ xére woon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne daf leen a lënt. Loola nag dañ leen cee war a roy, moo di ne diini ji lépp lu ñu ci lënt buñ gisee koo xam ne moo ñu ko gën a xam ñu laaj ko. Hadis bi nga xam ne moo ci topp muy hadisu Imran Ibnu Husayn, dane anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, tawadda'u, dañoo jàpp, min mazadati imraatin mushrika. Mazada mooy lépp loo xam ne masalan dañ ciy def ndox mu yaatu lool. Bu njëkk nañ ko daan defare nag mooy dañuy jël lu mel ne ab bidon wala dara daal ci yokku ay der, comme deru xar wala dara ba mu rëy, ñu ciy def ndox mi di ko denc. Jamono ji nag ñaare ci ay toile lañ koy faral di def, toile yu xam toile yu dëgër la, comme yu mel ne genre baas buñ ci dee amu kii buñ ko wutal, bunt buñ ko wutal boo xam ne maanaam day mel ne genre ab robinet wala dara. Buñ pompee ndox mi ba mu dugg ci, da ngay gis day gonfale noonu ba rëy. Après buñ ubbee robinet ba, ndox may génne ci robinet ba. Ñu nekk ci àll bi danañ ko xam. Mbaa ñenn ñi di ko defee ay kii nu mu tuddati, ay xawma santé lañ koy wooye, xawma mooy ay xetti Nga xam ne daal day mel ne ab pneu boo xam ne day sans barrière bi nekk ci biir, waaw, sans barrière laay bëgg a wax, moom la ñuy jël daal di koy defar ba mu rëy rëy rëy. Xam nga boo fobee ay sans barrière yu bari daal di koy taqale, kol ko ba nga xam ne du am benn espace, boo ci duyee ndox mi da ngay gis day walu rëy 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 noonu. Da ngay gis ci àll bi ñi nga xam ne dañuy faral di yor ay jur yooyu, noonu lañ koy defare, nga xam ne buñ ci duyee ndox day rëy, mën a jël lu baree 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 bare. Buñ demee sottil seeni jur dem jëliwaat. Nuñ ko mën a defa rek baax na, moo xam ci der, moo xam ci leneen. Loolu mooy mazada. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam dañoo jëloon mazadatum ra'atin mushrika, maanaam defukaayu ndox boo xam ne génn jigéen koo xam ne ab mushrika la, mooy kuy bokkaale, maanaam ci ñiy bokkaale la bokkoon, ñu jël ko ñu daal ciy jàpp. Lii mu wax nii nag, xadis bi, biñ delloo ci xadis ya gisuñ ne nii la xadis ba rote, mais al imam Ibnu Xajar def ko riwaaya bil maana, maanaam ab xadis bu gudd la, mu xool ci loo xam ne daal moom la soxlaa andi, mu waxe ko nam ko bëgg a waxe, waaye nekkul na jëmmi xadis ba la la andil. Ci jëmmi xadis ba lii amu ca, waaye ci xadis ba da caa dégg lii. Loolu moom la ñu tuddee riwaaya bil maana. Xadis ba xadis bu xaw a gudd la boo xam ne mënees na koo tudd ndax ay njariñ yu bari da cee am. Liñ ciy jariñoo rek moo di ne kon ndabal yéefar wala yami utiliser di ci def ndox, mënees na caa jàpp, mënees na caa sangu, mënees na caa naan. Looloo tax mu andi ko. Kon mook xadis bu njëkk bi ñoo bokk àtte. Xadis ba dafa wax ne Imran dafa wax ne dañoo nekkoon ci tukki ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy dox ci guddi gi bañ dem ba dernier guddi ga rek ñu daal di nelaw, nelaw yoo xam ne yu neex la ci kuy tukki. Ñu nelaw ba biddanti ba nga xam ne tàngooru jant bi moo ñu yee. Mu ne ka njëkk a yeewu diw ak diw la ak diw. Ci riwaay xadis bi moo fàtte ñooñu ñan la. Ka leen ñeenteel mooy suñ yoneen saxaaba bu tedd bi Omar ibn al-Khattab. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon def, moom daanañ def bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee nelaw kenn du ko yee, dañuy bàyyi ba mu yeewul boppam ndax xamuñu luy xew ci ay nelawam. Nee na waaye ba saxaaba bu tedd bi Omar ibn al-Khattab yeewoo, mu gis li nga xam ne moo dal nit ñi muy biddanti gi, te moom góor gu dëgër la woon, mu taxaw di kabbar, di yëkkati kàddoom ci kabbar googu di ko def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeewu. Bam yeewoo, nit ñi daal di koy jàmbat li leen daal mooy biddanti gi, mu ne leen amul solo, di jóge leen ci barab bii. Nee na ñu daal di jóge ca barab booba, maanaam départ dem ba ci beneen barab wàcc fa, mu daal di laaj ndox ñu indil ko mu jàpp, ñu daal di noddu mu julli. Ba mu paree ci julli ga mu gis benn waay boo xam ne julliwul ànd ak nit ñi, maanaam bi nit ñi julli julliwul, mu laaj ko lan moo tax julliwoo, mu ne ko dama jana bawu te am ma ndox. Mu ne ko del tiim ndax dana la doy, maanaam alayka bis sa'id fa innahu yakfik. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di départ, nit ñi daal di jàmbat aw mar, mu wàcc daal di woo diw, ki riwaaya xadis bi moo ko fàtte, daa di ne ko woo diw ak Ali ibn Abi Talib, daal ni leen dem leen ngeen wuti ndox. Bañ demee ñu daal di taseek genn jigéen goo xam ne dafa yor ñaari mazada, mooy ñaari defukaayu ndox yu rëy yoo xam ne mi ngi ko teg ci ak gëléemam. Ñu ne ko ana ndox ma, mu ne ndox mi daal démb ca heure bii laa fa jóge woon, maanaam kon dox na daanaka 24 heures fiñ ko taseeg moom ak fa ndox ma nekk, kon foofa soree nañ. Ñu ne ko kon kaay ñu dem. Mu ne leen fu ma jëm, ñu ne ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kooku ngi ñu naan moom mooy saabi bi, mooy ki nga xam ne daa génn aw gaam, parce que loolu lay dégg ñu naan am na ku nekk fii daal koo xam day weddi mag ñeeg day def yooyu noonu. Ñu ne ko waaw, kooka ki ngay wax noonu daal moom la, nañ dem ci moom. Ñu daal dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di laaj benn ndab, ñu daal di fob ndox mi ci ñaari kii yi di ci sotti, nit ñi di naan. Xadis bu xaw a gudd la, naa ko tënk balaa waxtu wi jeex.
Nit ñi daal ñoom ñëpp ñëw nañ di naan, di duy seeni ndab, ba nga xam ne ka nga xam ne amul woon lum sangoo sax ba bañoon a julli sax, ñu joxaale ko ci mu dem sangu. Soxna si moom taxaw rek jaaxle. Ñoom ñëpp duye duye duy ba kii te ndox ma dara jógewu ci, maanaam nam feese woon noonu la continuer feese. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle ñu daal di koy dajaleel ab yóbbal, nit ñi dajale tàndarma yeeg yépp daal di koy defal ba mu baax, ñu daal ko koy booleel akum ndoxam joxaat ko mu dem. Nga xam ne yóbbaale na ab yóbbal, yóbbaalem ndoxam, am ndoxam dara manqué wu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko ah, sam ndox a ngi de, dara manqué wu ci, Yàlla moo ñu jox ndox ñun ñu naan. Nga xam ne kon Yàlla ca def kiimaan ba ndox ma bari noona ba ñépp mën cee naan te am ndoxam moom dara manqué wu ci. Mu daal di dellu ca aw xeetam. Bañ demee mu ñu laaj ko, yow tey moom da ngaa tardé ñëw, lan moo tax nga tardé? Mu ne waajooju ñu naan daal daa génnu gaam, day kontar mag ñi yooyu, kooku daal moom ci lañ ma yóbbu woon. Mu def lii ak lii ak lii, daal di tudd yam gis, daal ne kooku daal imma mu doon ki fi gën a mën a njabar, wala mu doon koo xam ne Yàllaa ko yónni. Kooku nag soxna soosu moo mujj dem ba digal aw xeetam daal ne leen tee ñoo dem dugg ci lislaam, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw dugg si ci lislaam. Kon soxna si kat, ah, wax dëgg Yàlla, alhamdulillah, barke la ci xeetam, ndax moo tax waa xeetam ñëpp ñëw dugg si ci lislaam. Kon liñ mën a jariñoo ci xadis boobu moo di ne saxaaba ya yóbbu nañ ndox ma, jàpp nañ ca, naan nañ ca, sangu nañ ca, yépp. Loolu day wan ne kon ndox moo xam ne dafa jóge ci ndab loo xam ne ay yéefara ko moom, loolu day dagan, même sax bu dee ne yéefar yooyu duñ doon waa ahlu kitaab, maanaam duñ doon nasraan yi wala ay yahud. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بات فيها مكثرا، وعليم بات منها في علل. كم شجاع لم ينل فيها المنى، وجبان نال غايات الأمل. فاترك الحيلة فيها واتكل، إنما الحيلة في ترك الحيل. لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل الفتى ما قد حصل. قد يسود المرء من دون أب، وبحسن السبك قد ينقى الدغل. إنما الورد من الشوك، وما ينبت النرجس إلا من بصل. غير أني أحمد الله على نسبي إذ بأبي بكر اتصل. قيمة الإنسان ما يحسنه، أكثر الإنسان منه أو أقل. لا تخض في حق سادات مضوا، إنهم ليسوا بأهل للزلل.
وتغافل عن أمور إنه لم يفز بالحمد إلا من غفل. ليس يخلو المرء من ضد ولو حاول العزلة في رأس الجبل. مل عن النمام وازجره فما بلغ المكروه إلا من نقل. دار جار السوء بالصبر وإن لم تجد صبرا فما أحلى النقل. جانب السلطان واحذر بطشه لا تعاند من إذا قال فعل. قصر الآمال في الدنيا تفز فدليل العقل تقصير الأمل. إن من يطلبه الموت على غرة منه جدير بالوجل. غب وزر غبا تزد حبا فمن أكثر الترداد أقصاه الملل. لا يضر الفضل إقلال كما لا يضر الشمس إطباق الطفل. حبك الأوطان عجز ظاهر فاغترب تلقى عن الأهل بدل. أيها العائب قولي عبثا إن طيب الورد مؤذ للجعل. عد عن أسهم قولي واستتر لا يصيبنك سهم من ثعل. لا يغرنك لين من فتى إن للحيات لينا يعتزل. أنا مثل الماء سهل سائغ ومتى أسخن آذى وقتل. أنا كالخيزور صعب كسره وهو لدن كيفما شئت انفتل. غير أني في زمان من يكن فيه ذا مال هو المولى الأجل. واجب عند الورى إكرامه وقليل المال فيهم يستقل. كل أهل العصر غمر وأنا منهم فاترك تفاصيل الجمل. وصلاة الله ربي كلما طلع الشمس نهارا وأفل. للذي حاز العلا من هاشم أحمد المختار من ساد الأول. وعلى آل وصحب سادة ليس فيهم عاجز إلا بطل. ليس فيهم عاجز إلا بطل. أين.